Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, di nuyoo, di ziar, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm, defal ñu ko suñu réew. Yàlla may ñu mucc, wér ak tal, ndax loo talul doo ca mën a wax. Tey nag sama vidéo tey bi dama ñëw pour gërëm Sénégalais yi, pour gërëm le peuple sénégalais. Xam ne nit moom mun nga koo nax, mais dëkkee koy nax moom day jafe. Di leen gërëm, di leen sant, ndax woowoon nañ leen ci taalum réew, ne woon commerçant yi nañu tëj seeni magasin, ñiy jaay nañ dem seeni kër ndax réew mi day tàkk. Waaye sant Yàlla bu wér, di leen sant ba ngeen amee maturité, l'urgence est ailleurs mais pas là-bas. Ngeen xam ni loi bii ñu muy viser xam nañu seen bopp. Ku nekkul terroriste, nekkoo rebelle, taal Sénégal bëggoo ko, xotti war ma Sénégal yitteelu la, lijjanti woo ko. Te fu ñu toll nii dama yaakaar ni nit ñi dañoo am leneen lu ñu tal. Tabaski baa ngi ñëw. Da ngeen doon wax dëkk bi dafa metti, dëkk bi metteetul, dafa gën a metti, dafa tar fu mu ne ni. Te yéen ñu ko yóbbe, yéen ñi woote woon mois de mars ba taal dëkk bi, yàqe alali nit ñi, ba tax léegi lépp a yokk. Dëgg la, wàññeekul woon, waaye stagné woon na benn place, yéegul wàccul, ñu siy góorgóorlu. Yi ñu doon wax ay du yem ci bopp borom moo ñëw dal ñu, ndax amaana yéen ña yàqoon taaloon joxewu leen dépense, dolliwu leen dépense, dañ leen a gàddu rek. Te Olof nee na ginaar gu nu gàddu xamul yoon bu sore. Kon peuple sénégalais, kontaan naa ci yéen. Vidéo yi may def pour yéen la. Gis nga, nit mën ngaa xeex li ngay xeex te doo taal. Résistance, résistance, Mamadou Dia, Thomas Sankara, Nelson Mandela, Martin Luther King, ñoom ñëpp dañoo xeex ba am lu ñu bëgg, jóge fi xeex ba continuer. Te jamais ñu woote ci lakk, taal, dóor, rey, musul am. Daf leen jaraloon seen bakkan, ñoom ñu jël seen bakkan jëndee ko liberté, mais bëgguñu woon jël seen bakkanu askan ak seen bakkanu réew ñu jël ko jëndee ko liberté, ñoom ñu mucc. Mbir boo cay woote ne leen na leen jaral seen bakkan, yow dalay jaral sa bakkan ba pare. Waaw, dalay jaral sa bakkan ba pare. Dangay def ne Patrick Lumumba. Aha, ñooñu ñooy résistant dëgg-dëgg yi, ñooñu ñooy activiste dëgg-dëgg yi, ñooñu ñooy patriote dëgg-dëgg yi. Te loolu ñooñu noonu am na ñu nekk ñu mel ne ñoom ñu ngi fii Sénégal, waaw, di xeex mu jaral leen lu ne la ñu gëm di ko xeex, mais woowuñu kenn, tàlloowuñu kenn. Kon nag suñu sañoon Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñëpp mënuñoo bokkoon bëggandoo dara, ñii dañuy bëgg, ñuy bañ. Àdduna bii ndaxam Yàlla mu ñu sàkk moom la am ñu koy diingat, waxatuma la ak ñu si kaw suuf. Faawu tànk àddunaa ngi am, ñii dañuy am, ñii ñàkk, ñii bëgg, ñii bañ, ñii kontaan, ñii ree. Waaw, kon nag képp ku leen wax ne àdduna dafa metti, su ma yéegee li leen metti woon yépp dina dañ, boo leen ñemee nee ko waxoo dëgg, ndax lu Yàlla mënul doomu aadama mënu ko. Dellu di kontaan si yéen waa Sénégal, di kontaan si yéen. Am na beneen façon xeex boo leen mun a xeex ci li leen naqari bu dul taal ak leneen, ndax bu ñu taalee yàq lu ñu am, xiif rey ñu, mar rey ñu. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ne daa am ñu nekk seen gannaaw buggu leen jariñoo pour taal réew mi, nee naay mausolée yeeg ñoom seen yooyu dañ ko fee bëgg a jëlee. Loolu yàgg na. Jihadiste sénégalais gis nañ ko ba tàyyi ci Irak ak feneen ñuy xeex, te dañu bëgg dugg ci Sénégal gii. Am na ñu fi duggoon daaw, xawma daaw jéeg, ñu jàpp leen. Kon nag ku la ne sangul sa taar la bëgg. Réew mi faaw ñu sécuriser ko, faaw ñu aar ko. Waaw, ñu ko mën a aar nag mooy ñu nekk ci réew mi te bëgg a jàmm ci réew mi. Waxuma ñu nekk ci réew mi te seen bët yeeg seen xalaat yépp nekkul ci lu dul taal réew mi.
Kon nag ma dellooti di leen gërëm, di leen sant. Waaw, audio vidéo bi bëgguma mu gudd, dama koy def ñaari vidéo, damay dagg bi continuer beneen.